Rek moom la ñu fas yéene waxtaanee, ñu dooree ko nag ak ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko, ndax niki démb gis ngeen ko fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, mu ñëwoon nag ziar si ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Mountakha Mbacké ak ki nga xam ne mooy Serigne Bass Abdou Khadre ak Serigne Sidi. Mu nekk ziar boo xam ne nag macha Allah neex na, waaye nag dafa am kàddu yoo xam ne Serigne Mountakha wax na ko ko, mooy que yow da ngaa boot maanaam espoir bu bëri, espoir boo xam ne Sénégalais dañ koo am ci yow. Loolu nag mu nekk li nga xam ne rek moom mooy sa mbagg, waaye tamit mu xamal ko ne ko am na cofeel ci moom, ndax xam na ne Ousmane Sonko ku bëgg li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal, maanaam mu am benn cofeel goo xam ne Serigne Mountakha wax na ko ci ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko. Kanta Sëñ Bass Abdou Khadre moom itamit wax na ko lu jëm ci jàmmi réew mi, waaye tamit lu jëm ci xiiroo ak ŋaayoo warta am ci diggante ñaari institution bi mu yor ak beneen bi. Mu nekk daal Modou, jàngat boo may def balaa ñoo dugg ci directement ci ki nga xam ne mooy Sëñ Bass Abdou Khadre, ban jàngat nga may def ak ban lecture ngay def ci dikk Ousmane Sonko ak accueil bi nga xam ne waa Touba accueillir nañ ko ko?
Waaw, Ousmane Sonko day, boo xoolee à part diaspora bi, li moom Touba amu ko fenn, amu ko sax Ziguinchor ga mu dëkk te moom wax na ko.
Wax na ko.
Amu ko Bambey ga mu dëkk te moom wax na ko. Loolu nag Yàlla moo koy def. Xam nga ndeya am na bés ñuy def émission. Ma wax la ne la Touba ni ñuy àndee ak nit su nekkee yaa ngi koy fàttaliku. Dem naa ba fàttali la ñoo xam ne sax dañoo tuub ngir bëgg électorat Touba.
Dëgg la.
Waaye Touba moom électorat bi dafa mel ni sëriñ bi moo koy joxeel boppam. Ndax ni ñoom ni ñuy bëggandoowee, c'est que Touba du ñu foofu la affaire bi nekk quoi, c'est-à-dire affaire yi boo koy xool ba ci biir.
Amul demi mesure.
Déedéet, waaw, mais c'est xam nga mën nga comprendre sax. Bëgg gi tasaaroo. Ñu dem élection mu am ballottage. Ñaan non tey ñii wala, mais Touba ñoom dañuy sóobu. Daanaka ñoom ni ñu mel ci sëriñ bi, loolu da nga koy yëg, Pastef googu nga yëg ci lépp lu ñuy dugg. Moo tax ñoom amul demi mesure. Léegi nag mu am beneen relation boo xam ne relation bu particulière la entre moom Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha. Te relation boobu datewul tey.
Déedéet.
Ndax boo xoolee Ousmane Sonko, nee naa la bu nekkul le seul leader politique boo xam ne avant muy nekk ci niveau bi mu nekk ci wàllu politique, da doon ñëw Touba di fi animer ay conférence. Yaa ngi dégg? Conférence bi les petits fils di def, xam naa ne son bi mënoon na maa jox tur bi. Petit fils Serigne Touba yi seen conférence yi doon def la veille, am nañ tudd doon dama ko doon couvrir bi ñu nekkee Walfadjri. De petit fils yi, conférence bi ñuy def ci màggal yi, petit fils ni ñu tudd seen kuréel bi laa fàtte kii mat ma de mat papa ma fàtte naa ko, dina ñëw. Pour groupe bi nga xam ne la ñoom ci comité d'organisation màggal lañ bokk. Kii mat la bu rawaax yi xaw ma dina ñëw.
Dina ñëw.
Dañ doon def ay conférence, def ay thèmes. Ousmane Sonko bokk na ci nit ñi ñu doon choisir pour muy def conférence. Man fekkee naa ko ba taay.
Ndeysaan.
Kon foofu la mbir mi tàmbalee. Tey jii bi ñu demee ba événement yi am en mars 2021, réew mi xawoon basculé. Sëriñ Mountakha yónni fii
ndaw.
Ndaw mu ñëw pour ñëw dox tànki jàmm. Ci bi ginnaaw bu ko Macky Sall sàkkoo. Bi ñu ñëwee, Ousmane Sonko bi ñu ko génnee kaso, point ku fàttali ko point de presse boobu noonu. Dafa ne sëriñ bi mënoon naa bañ a yónnee. Ndax ñun ay njabootam lañu.
Je me rappelle.
Waaw, lum ñu tere rek dañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Xam nga wax jooju noonu, bi loolu pare, bi mu ñëwee Touba, sëñ Mountakha da ko ne defal nga ma lu rëy. Xam nañu il faut ñu bañ di fàtte.
Ak ba mu defee grève de la faim, mu yónnee ko tàndarma.
Loolu deuxième bi, xam nga damay ñëw nga di ma kat, xam nga ndeyaat daf may kat.
Non, dama bëggoon
Waaw, dinaa ci ñëw elaba xam bi moo jiitu. Mu ne da ko defal lu rëy. Sëñ Mountakha loolu la ko waxoon. Ñëw nga ci grève de la faim bi. Ok. Tey ñu ñëw ba ci niveau bi, xam nga Diomaye, c'est le président de la République.
Dëgg la.
Waaye leer na ne bi ko Ousmane Sonko jox ñee ci la ko sëñ Mountakha di soog a xam. Wax dëgg fa Yàlla.
Am na ku la koy bind ci commentaire yi sax.
Bi ko sëñ Mountakha joxoñee.
Dégg nga Modou.
Waaw, ku may
Li nga doon laajteel sànq.
Rawdu Rayaahin mooy mu ngoog, Rawdu Rayaahin mu ngoog.
Merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Diomaye bi ko Ousmane Sonko joxeñee ci la ko sëñ Mountakha di xam. Waaye terewul jox na ko cër bi mu yelloo muy cëru président, mais moo Ousmane Sonko dañoo am ay relation yu particulière. Relation yi nag, heure bu ñu gisante ñoom ñaar, da nga koy gis ci seen kanam. Mooy cofeel googu muy wax, mooy kóolute googu sëriñ bi wax, mooy yooyu yëpp mu wax. Ousmane Sonko nag kenn la ci ñoom. Fii Touba kenn la ci ñoom, moo tax buy ñëw il faut waa dëkk bi yëg ko. Xëj na jox wor ma dëkk bi ak tënku ci ndigalu sëriñ bi Moo tax yenn yi sax gisoo ko fi, mais am na nu mu doon defee, kon dina nuru neneen, mais boobaa da ngay may ñeneen ñi lu ñu mën a wax. Moo tax ñëwam bi mu ñëwee, mu nekk ñëw boo xam ne daanaka dugg na fu nekk. Waa kër sëñ Souhaïbou, kër sëñ Abdou Lahad, kër sëñ Saliou mi nga xam ne ay relation yu mu am ak ñoom. Dem na ci sëñ waa kër sëñ Abdou Khadir yi. Daanaka dem na ci kër yëpp Touba. Ndax noonu la mel seen biir. Moo tax fii Touba, lii tax murid yi ba ko, moom Ousmane Sonko moo koy def, mais du lu nit ñi di wax.
Yaakaaruma ko de.
Loolu moom dama bëgg mu leer nit ñi nag ñu ngi jéem, parce que xam nga Touba, boo xoolee politiquement, dafa am électorat boo xam ne daanaka mook Dakar dañuy xaw di xëccoo.
Touba moom.
Te waa Touba dàq wote waa Dakar.
Waaw, fuuf sax.
Ndax ñoom bu ñuy dóor, duñ dóor mu dee, dañuy dóor ba mu set.
Élection présidentielle yi.
Waaw, moo tax boo xoolee bi ko Ablaye Wade yoree force politique boobu noonu, ñu dem élection, yaakaar naa élection législative 2014. Macky Sall dafa saboté élection bi fii à Touba. Da ko saboté parce que bu ñu comptabiliser woon vote yëpp, Ablaye Wade loolu da koy bari ci liste nationale bi. Mu saboté vote Touba bi ba nga xam ne am na bureau yoo xam ne compté wuñu ko. Kon loolu dalay wan importance bi mu am. Tey nag Yàlla boole na leen ak Ousmane Sonko. Te jàpp naa ne ñaari côté yëpp ñu ngi góorgóorlu pour relation boobu taxaw.
Daal di taxaw.
Murid yi, mënoo leen jaay dara ci daraja ba ñu gis ko. Mënoo leen jaay dara ci alal ba ñu gis ko. Xam lu ñu soxla?
Lan?
Ku yëg sëriñ bi. Ñoom noonu la ñuy bëggee, ñoom ci mbëggeelu sëriñ bi ci la ñuy labal seen mbëggeel. Kon moo tax Ousmane Sonko bu ñëwee Touba, yooyu da nga koy gis.
Moo tax sëñ Mountakha ne ko: "Je ne te souhaite que du bien."
Loolu
ndax xam naa ne lu baax rek nga bëggal réew.
Lu baax rek la bëggal réew mi. Ousmane Sonko mun nañ ko contre ndeyaa. Man loolu moo tax souvent du ma jubóog ñenn ñi nga xam ne dañ ko contre.
Dëgg la.
Ndax nit ki mun nga ko contre, waaye dafa am loo xam ne waruñ cee am sikki saak, mooy Ousmane Sonko mu dafa bëgg Sénégal. Loolu moom ñi ànd ak moom bëgg Sénégal googu ci lañ ko toppee. Ñi ko contre, ñoom dañ ko contre ndax dañoo bëgg caxat caxatee réew mi. Moom mu bëgg ñu defar réew mi.
Seen intérêt.
Ñeneen ñi ci topp nag ci riir bi di coow, di fërërër, di dem nanga, mooy ñi nga xam ne daanaka côté bële seeni nit ñoo fa nekk, lu fay ruusee day agsi ci ñoom.
Dëgg la.
Mais wax dëgg fa Yàlla, bu nekk dañuy wax rek suñu aqulaay taala, Ousmane Sonko ku bëgg Sénégal la.
Dëgg la.
Ku bëgg Sénégal la. Ndax jàpp na ne lépp lu baax ci àdduna bi, Sénégal war na ko am. Mun nañ nag discuter ci méthode yu mu ko bëgg a defee. Loolu moom mën nañ ci discuter ndax xel yi mën nañ ci wute. Mais quand même li ñu d'accord mooy dafa bëgg Sénégal, te loolu Sëñ Mountakha confirmé na ko.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Mountakha confirmé na ko. Kon dama jàpp ne li ñu wax xëy na ci Sëriñ Bass bi lañ la ko wax.
Dinaa ci ñëw.
Waaw, di nga ci ñëw. Kon loolu daal mooy li nga xam ne gis nañ ko ci kii bi ak ni mu ñëwee ànd ak waa assemblée yëpp. Ñu jël seen bus, wax dëgg fa Yàlla, ànd ak jël seen bus ñëw, président El Malick, ñu Amadou Ba, nga gis ci ñu bari, ñoom ñëpp ñu ñëw teewlu, sukk seeni oom ci sëriñ bi, ñaan, wax muy ko tamit kàddu yi rafet moom Ousmane Sonko. Ba bi mu waxee ba pare, sëriñ bi da ko ne: "Li ma bëggoon wax sax wax nga ko."
Ndeysaan.
Waaw, ndax Ousmane Sonko dafa déglu sëriñ bi li mu wax ak président. Mu ñëw, ndax Ousmane Sonko ndeyaa, depuis un certain temps ci jàmm rek lay dox. Patriote yi bu ñu bëggee def leneen sax, mën na leen bàyyi leen.
C'est vrai.
Bu leen répondre ci benn provocation. Toog na assemblée mu ne moom moo garanti ne réew mi jàmm fi am.
Dëgg la.
Kon tey bu toogee, président bu ñëwee, Sëñ Mountakha dalal ko, wax ko discours jàmm boobu, ne ko sa loxo la nekk. Moom mu ñëw wan ko ne ko man maa ko ci jiitu.
Maa ko ci jiitu.
Kon après li ñu mën rek mooy rafet njort ci li war a am ci kanam. Di wax ne jàmm ji ci loxoy président la nekk. Sëriñ bi wax na ko ko.
Wax na ko ko.
Te ni mu ko ko waxee mooy bu mu nas benn pexe, bu mu nas benn pexe, bu mu nas benn pexe ngir faagaagal ku mën a doon. Ndax da loolu rek moo fi andi jàmm. Xam nga, maa ngi koy fàttali keroog, Maïmouna Ndour Faye dafa def émission ak Birame Souleye Diop. Fekk boobu Macky Sall tëj na Karim, tëj Khalifa Sall.
Khalifa.
Maïmouna Ndour Faye ne ko Sonko moo ciy topp. Birame Souleye ne ko Sonko du ñooñu. Bi mu ko koy wax moom gëmu ko woon sax, moom Maïmouna. Mu ne ko Sonko du ñooñu. Te gis nga bi mu ko laalee ci lañ xam ne Sonko du ñooñu. Kon violence bi ci amoon yëpp mooy que ne ñoom lu ñu provoqué woon la. Kon bii nii ngelawaay président moom tamit bu mu ko provoqué ci benn anam.
Waxoon na ko de.
Waaw, nañu maintenir jàmm ji. Bu ñu àggee 2029, wallaay sénégalais dinañ wax.
Bu Sénégalais yi waxee ba noppi, loolu après mooy mujj wéy.
Mu jeex tàkk.
Mais bu kenn jéem a éliminer kenn. En tout cas sëriñ bi sas na leen, ñu ngi xool di observer.
Ñu ngi xool di observer.
Waaw, te xam naa ne moom sëriñ Mountakha ku ci taxaw la pour li mu bëgg, parce que am na yoo xam ne moom tamit moom ko am cër ci réew mi la. Am na yoo xam ne jàpp naa ne dootul nangu mu am fi. Moo tax mi ngi koy suivre de près. Boo xoolee ni mu waxee Ousmane Sonko, Serigne Mountakha est très informé.
Effectivement.
Mu ngi xam lu xew bu baax ci réew mi.
Non, surtout mu waxee ak président Diomaye.
Mu ngi xam bu baax li xew ci réew mi. Mu ngi artu nag, ndax kilifa mu artu rek la mën.
Dëgg la.
Waaw, kon nag nañ ko déggal te topp ci lim leen digal.
Ci artu boobu sax ci la sëñ Bass Abdou Khadre daal di yëkkati tamit kaddu, comme ni nga wax rek, kaddu jàmm, waaye tamit fàttali na Ousmane Sonko, xamal ko ne ko kat dégg naa sa biir kaddu nga ne Touba niñ ma bëggee mën na wala li ma fi am aw ma ko sax ci bërëb bi nga xam ne foofu laa dëkk. Wan na wax na ko cofeel bi nga xam ne wala gis na cofeel bi nga xam ne waa Touba am nañ ko ci jëmmam. Et tamit xamal na ko ne ko lu jëm ci wàllu politique, ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo muy Serigne Cheikh Saliou, mosuñu koo gis mu lëkkaloo ak jaxasoo ak homme politique, mais am na foo xam ne Ousmane Sonko toll na ko fa te xam na ne moom ñoom niñ nammee Serigne Cheikh Saliou, Ousmane Sonko moom moo leen ko raw ndax fa mu ko féete woon. Waaye tamit wax na lu jëm ci réew mi, ndax nee na ñii nga xam ne ñoom ñooy militer ngir ñu tas assemblée, lan lañ ci jublu ak lan lañ ciy gagné, ak ñi nga xam ñoo bëgg a naxasal réew mi, ñoom itamit lan lañ ciy gagné. Ca gàttal daal mi ngi leen di woo à ce que jàmm daal di am, rawatina ci ñaari institutions yi muy assemblée ak exécutif.
Waaw, Serigne Cheikh Saliou, yal na ko Yàlla dolli leer.
Allahumma amiin.
Taas ñu ci barkeem, Yàlla teg loxo ci njaboot gi mu bàyyi ginnaaw. Moom wayjur la woon ci Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Te wax dëgg fa Yàlla, Serigne Cheikh Saliou dafa jaxasoowul woon sax ak nitu jamono nag.
Déedéet.
Wax dëgg fa Yàlla. Doo ko gis ñu naan la waykat bi wala kii moom si, doo ko gis.
Ah bon.
Waaye moom Ousmane Sonko moom, déggoo sëñ Bass bi ñu koy rappelé, nee na même bu nekkoon dafa nekk ci tawat, bu ko Ousmane Sonko seetsee ba dem, nit ñi dañuy sentir tan gu mu am ci yaramam. Xam nga loolu noonu ndeyaa ay cofeel.
Cofeel la.
Te ñooñu ndeyaa duñu ànd ak n'importe qui.
Déedéet.
Ablaye Wade day, man day yàgg naa yëg ay teraanga yu muy jël di ko yóbbul njabootu sëñ Saliou, ñu ko koy delloo. Wallaahi, Ablaye bi nekkee président, di jël ay teraanga, xaalis ak yu ni mel, di ko yóbbul njabootu sëñ Cheikh Saliou googu, mu koy jël di ko delloo, ndax dañoo bëggul woon jaxasoo ak dara. Xam nga koo xam ne bu ñëwee, bu sëñ Ousmane Sonko ñëwee, mu yëkkati kaamil jox ko, wala yëkkati xasida toog jox ko, mu toog muy jàng, mu koy dégg ko, kon xam na ne kii ci beneen monde la nekk. Loolu nag la sëñ Bass fàttali. Léegi nag foofu dafa am lu ci lu nekk lu neex lu ci feeñ démb, mooy diggante sëñ Bass ak Ousmane Sonko. Xam nga gars yi lu ne wax nañ ko ci.
Ndax am na lu fi jóg.
Lu ne wax nañ ko ci. Lu ne wax nañ ko ci. Waaye démb yaa dégg Ousmane Sonko mu ne ko lu xew ci réew mi day woote.
Dëgg la.
Kon ñoom ñaar ñu ngi wax tout le temps. Waaye dafa am ñoo xam ne, c'est-à-dire que lépp lu Ousmane Sonko def dañ koy interpréter. Te li ko enflammé woon mooy dafa àndoon ak waa Yewwi Askan bi ñëw Touba, ziar yi jeexul, moom mu retourné Dakar pour x raison. Ñu ne waa dafa bañ a toog ak sëñ Bass, sëñ nangam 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 nangam. Mais dem bi sëñ Bass waxee rek nga xam nga sëñ Bass aussi ku jege nit ñi la.
Dëgg la.
Mooy porte parole yoon wi. Day wax ak ñëpp. Moo tax mu mun a def seede boobu noonu ci kanam Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Gis nga nag suñu kilifa yi, mun nga leen waxal lu nekk, wante duñ wax loo xam ne nit ki koy weddee nga ne toog.
Déedéet.
Maanaam nekk ci penc bi rek la ñuy wax, te ñoom ñëpp la ñuy waxal. Kon seede yi mu def ci moom démb dafay wane cofeel gi dëkk bi am ci moom. Ñoom tamit li ma la waxoon ci Touba, nekkul ne da nga leen di jaay daraja wala alal, ndax loolu leen ci jaay ñoo la ko ëppale. Waaye moom boo xool li mu ko fàttali ne ko li muy référé woo ci dëkk bi, bëgg gi mu bëgg sëriñ bi tey référé wu ci dëkk bi, loolu moom moo leen gën a xiir ci moom. Ndax xam nga tey gis nga ndeyaa, da ngay dégg te ñu naan la ay Karl Marx, naan la ay Lénine, di la tuddal ay penseurs yoo xam ne ci biti lañ nekk. Mais li Ousmane Sonko wax, modèle bi Serigne Touba créé andi ko, mais modèle boobu noonu ñun moo ñu mën a développé. Ndeyaa suñu kuréelu diine yëpp, que ce soit les daïra, que ce soit les associations sportives, que ça soit même tour de famille, ndeyaa cotisation la ñuy doxalee lépp.
Waaw.
Cotisation la ñuy doxalee lépp.
Moo mën doxal lépp de, dëgg fa dex Yàlla.
Yow di nga am tour de famille, ngay wër ci koñ bi naan dañoo am tour de famille semaine prochaine, jox leen ñu xaalis.
Déedéet.
Daayira yi noonu, nit ñi dañuy cotiser.
Dañuy cotiser.
Parce que nit ñi bu ñu booloowee di dajale li ñu am, dañuy mën dara.
Modèle boobu la Ousmane Sonko di wax. Modèle un, discipline, mooy nangu kilifteef. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy nangu liggéey.
Nangoo liggéey.
Beneen bi mooy di dajale li ñu am, di ko def ci biir réew. Loolu mooy indi autonomie. Loolu nag, le fait que Ousmane Sonko di ko tudd, dafay jàngale njàngaleem sëriñ bi ci beneen anam. Ndax yooyu daaw ko gis ci politique. Gis nga, politique dañ doon ñëw, ñu gis ñu côtoyé ak sëriñ bi, génne xaalis joxe, dem daje fee, def seen activité politique, dajale xaalis di séddale, dem seen yoon. Mais dans leur discours, dans leur programme, doo daawoo ci gis ku ci yëkkati référence sëriñ bi wala sëriñ bi wala sëriñ bi wala sëriñ bi. Alors que suñu mag ñi, xam nga ne tey ñun, man sañu maa tudd ay penseur bitim réew di tudd Sëriñ Touba. Ñoom seenuñ sax pënd Sëriñ Touba, seenuñ sax keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Te ñooñu am modèle bu ñu jàngalee boo xam ne ci liggéey la, agriculture, commerce, ko fi bàyyi ko fi. Ñun ñu war cee inspiré wu pour tabax suñu réew. Ñun ñu ba fi loolu yëpp, dem di référé wu ci bitim réew.
Tubaab bi, dëgg la de.
Loolu nag complexe la.
Wala naan tubaab bi waxoon na ko, alors que am na suñu mag ñu baax ñi.
Mais ñu wax lu ko raw.
Dëgg la.
Ñu wax ñu lu ko raw a raw a raw a raw a raw.
Ba ci sëñ Bass sax mi ngi koy fàttali baat ba nga xam ne fàttali ko woon na ko ci Assemblée nationale ci Serigne Touba.
Déggoo ndeya, muy Serigne Touba, muy Cheikh Sidi Hadji Malick, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, muy Seydina Limamou, muy ñoom Maam Omar Canaba, Xaadiriya, Saalum, foo dugg bari nañ kër yi. Mag ña fa nekkoon dañoo nekkul woon ci daray caaxaan.
Dëgg la.
Te ku ci nekk bind nga ba fi ci sab ñàngale ci loo xam ne mën nañ ci tabax ab réew. Te bu ma jëlee exemple Baye Niass, mais Baye Niass dafa défier penseurs occidentaux yooyu yëpp. Dafa leen défier ci mbind laa lay wax de, mbind. Wax leen ne li ñuy wax du tous. Boo jëlee maam Khalifa, neneen, keneen, keneen noonu, keneen ak keneen noonu. C'est-à-dire que ñoom suñu maam yooyu, bu nekkoon dañuy xool tubaab bi comme ñun tey suñu génération, bët bi ñuy xoolee tubaab bi, kon ñoom duñu fi tabax dara. Ñoom tubaab bi xamoon, tubaab bi dafa xamoon ñii fi ñu jëmee askan, suñu askan, suñu mag ñooñu fi ñu naroon yóbbu. Moo tax ñoom ñu ci ëpp daawuñ nangu sax may leen jàmm bu ñu pratiquer loolu. Léegi tey ñun loolu yëpp ñu am ko, ñu wàcc ko fi di jéggaani leen kooku, ñun ñooy perte.
Moo tax it.
Léegi dafa jot nag ñoom ay leaders yoo xam ne dañuy ñëw référé wu ci loolu, ndax ñooñu bi ñuy tabax loolu, dañ ko tabax ndax fii la ñu dëkk, xam réalité bi, tabax loolu pour mu nekk solution boo xam ne ñu ne ci la ñu war a jaar pour génn.
Génn.
Voilà, mais bu ñu bëggee tabax suñu réew ci ni ko tubaab bi bëggee, mais ñun fi ñu nekk rek fa la ñuy nekk. Ci loolu lu ñu gën a tardé la.
Fa la ñuy
Loolu mooy tax tout le temps moom muy andi référence boobu noonu, te référence boobu noonu lu ñu war a càmbar la, lu ñu war a xool la. Ndeyaa ñun même ba ci suñu école yi dañoo war di commencer di jàngale suñu mag ñi.
Ah, du waxoon nañ ko de, mais nag malheureusement xamu fu mu.
Suñu mag yi yemuñu woon rek ci Yàlla, yonent, loolu moo nekkoon seen capital principal, mais dañ doon kenn amu ci woon salaire nguur. Nan lañ naan def bay dund? Ay liggéeykat la ci woon. Dañu yoroon ay tool di bay, di gérer ay famille, di gérer famille yu ëpp ñun yi ñuy gérer. Gérer communauté, di ko organiser. Mais ndeyaa sénégalais ak ni ko Yàlla bindee ak ni ñun ni ñu dëgëree bopp, ñun ni ñu doyee waar, ñun sénégalais. Ku mën a ñëw tey dajale 10 sénégalais di leen wax ñuy dégg, mais an kooku yooyu doon nen, nekkul nen. Loolu nekkul nen. Kon nag doctrine yooyu nga xam ne ñoom tabax nañu ko, dafa jot suñu homme politique, au lieu ñuy dem di puiser ci leneen, ñu puiser ci loolu, tabax ci modèle économique boo xam ne ci lañ war a tegu pour dem développer. Loolu daal moo feeñ ci visite bi, ni ko Serigne Bass andee, ni ko Serigne Mountakha waxee, ni ko Ousmane Sonko waxee. Loolu moo feeñ ci màggal Te jàpp naa ne homme politique yi dañoo war a inspiré wu ci loolu pour yéggal débat bi ci niveau boobu noonu, pour ñu xool ñu lan moo ñuy jëlee fii yóbbu ñu fii.
ci màggal gi.
Ndax tey boo déggee tey Abdourahmane Diouf ni mu waxee, mel ni patriotisme égal sous-développé. Mais que depuis quand patriotisme war a égal au sous-développement?
Ñoom de seen xalaatu bopp rek lay topp.
Ñàkk a gëm bi ñu gëm suñu bopp noonu. Ndeyaa loolu moo ñu plombé fi ñu taxaw nii. Te loolu complexe kese la.
Patriotisme moom mooy bëgg sa réew, wax dëgg fante di xool sa réew lan moo koy mën a développer ngir nga daal di cay nekk.
Jiital say intérêt réew.
Intérêt.
Gis nga Trump, mun nga bañ a d'accord ak ni muy ay méthode am yëpp, mais patriote la. Ndax moom li mu wax mooy America first. Moom intérêt Amérique. Xoolal fan yële passé, semaine passée lundi. Dañu defar, dañu di jël benn pont bu nekk diggante Canada ak États-Unis. Ñu tijji ko. Mu ne leen ni ñu partagé fonds yi, rentrée d'argent bi am ci péage boobu noonu, jaadul, Amérique gisu ci boppam. Xam Ma xool rek, xool rek. Te xam nga pourtant mënoon nga wax ne Amérique soxlawul loolu, ndax dëkk bu développé la.
Dëgg la.
Ndax foofu noonu benn autoroute bu ñu tab bu ñu tijji la, boo xam ne dafay marchandise daf ciy transité. Ay conteneurs yu nekk péage dañuy fay.
Dëgg la.
Mu ne li ñu Canada di jox ci autoroute boobu noonu daa tuuti, yelloowuñu ko. Dañ koy yokk. Canada d'accord, ñu yokk ko, mu jël fonds yooyu alloué ko benn domaine boo xam ne bu spécifique la. Te Amérique ñàkkuñu dara. Kon loolu mooy patriotisme. Waaye yow, ñun ñi nga xam ne yoruñu dara, ñun ñi nga xam ne yoruñu dara, ñun moom mën nañ jël suñu xaalis tabax ab immeuble ba mu àgg, ñu ne Nations Unies kaay leen jël ko, ñun bu leen jox, ñun ñooy fay courant, ñooy fay bale, ñooy fay ndox, waaye yéen ñëw leen ngeen loolu te Nations Unies mun ñoo jënd.
Dëgg la, dëgg la.
Kon gis nga différence suñu ñaari mentalité yi.
Ba pare nag Sénégal dëkk, xam nga waa Sénégal dëkku teranga la.
Waaw kay, kon gis nga différence ñaari mentalité yi.
Dëgg la de.
Amérique moom du dëkku teranga te c'est que ndeyaa loolu mooy patriotisme. Loolu nag mooy développer réew, pas li Abdourahmane foog.
La patrie avant tout.
Voilà.
Voilà.
Ñoom nag slogan bu ñuy wax la, mais duñ ko jëfe mu.
La patrie d'abord.
Voilà.
Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou. Di jaajëfal tamit ñi nga xam.